همزات الشياطين.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq par rapport ak domaine d'intervention yi nga xamante ni nii ci la centre Ruqya di yëngu. Dafa am lu ñuy tuddee quatre symptômes. Bu ñu nee symptôme, mooy ay signes, mooy mandarga yi wane ne kii kat waa centre Ruqya mën nañ koo faj ci kàttu Yàlla. Ñeenti mandarga la. Mandarga bu njëkk bi mooy lu ñuy tuddee état santé anormal, mooy nit koo xam ne wér-gu-yaramam demewut noonu, tout le temps day feebar, dafa wéradi, dafa xiiboon, soit xam na feebaram wala xamu ko. Hôpital bu nekk dem na fa, médecin bu nekk gis na ko, garabu pharmacie bu nekk naan na ko, te mënul am avancement ci santé. Loolu lu ñuy tuddee état santé anormal. Ñaareelu mbir bi mooy état mental anormal, mooy nit koo xam ne xel mi day dem di ñëw, di dugg di génn, xel mi normal, ay waxam jubut, maanaam li ñuy tuddee ay bëyam naan si wut. Kooku tamit bu fekkee ne dem na ci ñiy faj mbirum xel ak yu mel ci hôpital yi ba sonn te traitement bi amul résultat, kooku tamit waa centre Ruqya incha Allah mën nañ ci dara. Ñetteelu mbir bi mooy lu ñuy tuddee ay cauchemar, muy ay gént yoo xam ne nit ki da koy gént di tiit, surtout nag bu fekkee ne dafa répété wu di ñëw tout le temps ci nit ki. Ñeenteelu mbir bi mooy lu ñu tuddee ay blocage, mooy umu tëju, nit koo xam ne mënta doxle, ay mbiram tout le temps day échec, ci lu dugg day yàqu. Mbir yooyu yëpp nag, li koy waral ginnaaw ndogalu Yàlla, ñetti mbir la. Mbir gu ci jiitu mooy soit mu doon ay rab, ay shayatin. Beneen mbir bi ci jiitu bu ci topp mu doon ay li nga xam ne moom mooy ay cat yu nu mel. Beneen mbir bi ci topp mu doon li nga xamante ne nii moom mooy ay njabar, maanaam nit ki daal di lay liggéey. Léegi nag centre Ruqya ñoom naka la ñuy fajee? Centre Ruqya, juróomi mbir yi wala juróom benn mbir yi mooy mbir yi ñuy basé wu di def seen ay traitement. Mbir bu ci jiitu mooy consultation, mooy nit ki bu ñëwee dañ koy consulter. Buñ ko consulter, ci consultation, ci diagnostic la ñuy mën a xamee kii lan mooy feebar, ndax ñun duñu seet. Gisaane dafa xaraam ci lislaam. Moo xam gisaane par téléphone la, moo xam dangaa dem ci nit ki mu jëfandikoo ay carte mariage, moo xam ay petaaw lay tas, moo xam am ndox lay tiim, moo xam day rëdd ci suuf si, moo xam da ngay tàllal sa loxo mu lay wax. Lépp lu nit ki di jëfandikoo ngir xam sa jafeñ-jafeñ te waxoo ko ko yow, loolu ak seet lañ ko tuddee. Loolu moom dafa xaraam ci lislaam, day yàq pas-pas. Ku ca dem ci mbir yu mel noonu, Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na 40 fan say jaamu Yàlla kenn du ko nangu. Bu fekkee ne nag da ngaa gëm sax far lan lañ wax seetkat ya, bu fekkee da ngaa gëm lan lañ wax, lañ lay wax, Yonent bi nee na weddi nga diine lislaam bi wàcce woon ci Yonent bi alayhi salaatu salaam. Kooku day yàq diine, musiba la. Léegi-léegi nag am na ñuy mbubboo ci aspect boobu tamit, duñ jëfandikoo seet, duñ jëfandikoo gisaana, waaye listixaar la ñuy jëfandikoo. Soo waxee ñu naan man damay listixaaraalaate, ñoom noonu la ñuy wax. Bu ko defee dañ leen di woo, ñu laaj sa tur ak sa turu yaay, naan dañuy fanaanoo 2 fan, 3 fan, nga woo leen, ñu daal di lay yeggee information yoo xam ne ci seen mbiru jëmm lay ak yow, te yow waxoo leen loolee. Loolu ak seet la, dafa xaraam ci lislaam. Kon ñun fii li ñuy jëfandikoo mooy consultation, mooy diagnostic. Nit ki day ñëw toog, ñu waxtaan ak moom, déglu ko, mu wax ñu ay problème am, wax ñu ay jafe-jafe ñoom, ñu jël note. Buñ paree xam ne kii kat nangam ak sangam nangam la amee, ci suñu expérience ñu daal di koy faj. Kon premier mbir mooy consultation. Ñaareelu mbir ba mooy mocc, muy tuddee lecture mocc, jël Alquran jàng ko ci nit ki, comme ni nga xam ne noonu la ko borom waxee ne ñoo def ci Alquran luy faj ñeel jullit ñi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne mocc daal problème amu ca fekk bokkaale Yàlla newu ca.
إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والقرآن الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل
Concerne le temps. Ne me demande pas. Non, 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 non. C'est pas ton domaine.
Je voudrais seulement savoir.
Non, t'as pas le droit. Règle ton cas et laisse-nous partir. Ne me brûle pas. S'il te plaît, ne me brûle pas. Tu es en train de me brûler. Feu, feu, feu. Il me brûle. Jésus, il me brûle. Jésus me brûle. Brûlé. Jésus brûlé. May xajuruuk.
Delloo ko alalam, delloo ko alalam. Xanaa doo jullit?
Duudu mooy jullit, man may chrétien, man romain may chrétien. Moom pasteur yi dafa demoon rek pour ñu jàppale ko.
Yaa ko yóbbu woon ci pasteur yi?
Ñoom dañoo demoon pour ñu yóbbu ko ci.
Boo tuubee nekk ci islam, Yàlla daf lay may leer, may la alal, jéggal la sa bàkkaar yëpp. Soo demee nga dugg àjjana. Ah, waxal ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Waxal ashhadu an laa ilaha illa Allah. Waxal, waxal, waxal ashhadu an laa, waxal ashhadu an laa ilaha, waxal, waxal, waxal ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Laa ilaha illa Allah. Ñaareel bi nag mooy ventouse, mooy xijaama. Di ngeen ko gis ci kanam incha Allah. Mooy xijaama, mooy ventouse. Loolu yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko daan jëfandikoo, moo ko daan def, digal ko li nga xam ne moom mooy saxaaba yi.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ventouse bëri na ay njëriñ. Lu tax ñu koy utiliser ci paj nag? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu ko jàngal. Soo demee Saxiix Buxaari, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne xayru dawaa'i alxijaama, mu ne li gën ci li ngeen di fajoo moom mooy xijaama. Dellu na xaat ci beneen xadis boo xam ne mu ngi ci Saxiix Buxaari ba tey, Albani génne ko ci silsilatul ahadis.